Bi am parce que Parcelle ñaata champion ñoo fa nekk.
Bàyyi jili, bàyyi jili, li problème bi, gars yi supporté tuñ mbër yi ci koñ bi.
Déedéet.
Supporté tuñ gox bi, mbër yi la ñuy supporté.
Aliyaay.
Maanaam gox bi nga war a supporté.
Loolu nag moo baaxul.
Mbër Kese.
NCB laay supporté. Ku am nga dem, mais léegi dañuy tànn NCB bi, dañ ciy tànn ay personnes du leen supporté.
Te
Bàyyi ci yenn personne duñ leen demal ba pare di leen yàq.
xam nga ne te
Keroog waxoo benn mbër Parcelle ne nañ ko jël boole koog diw ñu tëgg, man la ñoo bokk ay supporters. Te pourtant que ñoom mbër yooyu ñëpp dañuy mobiliser.
Waay waay.
Est-ce que comprendre tey ñang mbaalo kenn mënatu koo jël boole koog Talfa ci benn journée.
Déedéet, déedéet.
Impossible.
Yow boo ko defee da ngay perte sa xaalis. Yow promoteur.
Si, c'est impossible.
Parce que ñoom dañoo bokk supporter.
Ñu bokk mbooloo.
Te ñii ñëwal ñang mbaalo ñooy ñëwal Talfa.
Ñu ñëwal Talfa, ñu bokk ay mbooloo.
Franc boo ko jëlee boole ko ñang mbaalo wala nga boole ko Talfa, ñii ñëwal Franc ñëwal ñang mbaalo ñooy ñëwal.
Benn.
Waaw.
Kon ñoom ñooñu Doo leen mën a léegi benn combat ngay tëgg pour que ñoom ñu ci des ñëpp wala boole leen ay booy ndaw.
Da ngay perte sax.
Grand Dakar tey war ngaa mën a toog ne dañuy jël ñaari mbër yi, indi leen arène nationale, boole leen parce que pour stade bi taaru. Te loolu ñoom dëkk bi dinañ ci gagné. Benn mooy ñi dëkk ci dëkk bi di defar ay t-shirt, di
Ñëppay
Waaw.
jaay ay ndox, di jaay kii, dañ ciy gis seen bopp.
Ñëppay gagné.
Te dëkk bi Grand Dakar ci boppam day gën a dundaat làmb. Grand Dakar gëj naa dund làmb ca Demba Diop.
Wallaay dëgg la.
Te Demba Diop Lac Rose.
Te bu ñu génnul jàppale leen, maa la ko wax, gars yi dañ leen gas nañ ba
Oh.
Waaye xale yi fi nekk dañu sakkan.
gas nañ ba mu xóot nii de.
Non.
Grand Dakar instant yi gas nañ ba mu xóot, dugal leen moo des ñu suul leen.
Kese.
Bu ñu génnul jàppalante ci seen biir, wootante.
Nañ bañ.
Pourtant même carrière Pape, même carrière Pape Ndoye loolu ma ko ba xamee loolu ma yàq carrière Pape Ndoye ci làmb.
Union fait la force, wootante, wallaay moo làmb lu leer
Incha Allah.
Pape Ndoye dafa nekk mbër mu pànk, mbër mu mënoon xeex, di bëre, mais ci côté ñàkk jàppale.
Ah, parce que day tegle victoire mais mënul dem.
Mënul dem. Pape Ndoye loolu mooy yàq carrière am ci làmb. Mu mujj gi mu muy Pape Ndoye nit di ko gën di ko gën a nekk champion ci làmb.
Te Pape Ndoye champion bu mag la. Dafa sakk de.
Confirmé.
Dugg jàmm gën xaw leen a jeexal ci làmb.
Waaw.
Daan fa ñoom presque ndaanaan yëpp.
Waaw, Takk Seras, Abou Niasse, Coly Faye.
Coly Faye daan leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Mais tey Pape Ndoye pour nga léegi xoolal xool ni carrière boobu Ah.
Fan la mujjee caat daaw defal.
Mouranda na dugg Parcelle.
Parcelle kan moo fay sa adversaire?
Am na.
Kan la ci?
Bàyyi ko lu mu nettali.
Non, gars yi nañ lim, xam na ne.
Limal, ñun limuñu.
Mbacke Faye day ma nga fa.
Waaw, pare naa pour bëre ak moom.
Bécaye day new fa.
Mbacke Faye ak Bécaye.
Bécaye dafa daw sama avance dem jëli.
Non, Bécaye du daw sa avance, kooku du ragal.
Kan si kooku noonu suñu combat moo waroon taxaw.
Non. Bécaye du ragal, arnaqueur bi.
Kan si Bécaye?
Bécaye.
Yaa ko ko.
Boyu la de.
Bécaye.
Yaa ko ko moom xam na mu baax.
Ah, yaa ko wóolul.
Yaa ko ko laa koy woowee. Man xam naa.
Mais pourtant nag combat bu garaaw la ñoom ñaar.
Combat boobu maa moom ñoo waroon bëre combat mu am mu jël combat xam nga moo keene.
Moom Baba Jaxal.
Waaw.
Mais pourtant nii tamit
Waaw, yaa Bécaye rek combat dàq ko de.
Combat dàq ko boo yooyu yëpp bañ ñu leen.
Eh.
Parce que ay jàmbaar lañ.
Ah,
Combat la de.
Mouranda.
Waaw.
Daam seen ci ñaata défaite la jóge?
Deux xaw ma trois.
Léegi foo bëgg da la bëgg da Démb ñu ngi toog mu ne ma adversaire laa bëgg, ma ko Mansour Ba woo
Daam seen mun naa bañ kii.
Ah,
Moom
woo leen gars yi.
Pare naa.
Mun na
Moom daam
Mansour Ba nañu
bañ Dame
Pourtant yow Parcelle say adversaire kese fa ne.
combat boobu.
Kese fa ne.
Daam seen borom paquet yi.
Adversaire kese
Te nag da ngaa sonaloon waa Parcelle, dugg nga fa ñaari yoon.
Waaw.
Laal nga Giro, laal nga Anaconda.
Giro Seras.
Dal naa dërëj de.
Trio bi laa bëgg a tas.
Ah.
Ànd bi moom mënoo ko tas moom.
Trio bi kan ak kan la?
Ñang baalo.
Waaw.
Dafa war a ñëw ñu bëre.
Ak kan? Am na combat.
Ñu bàyyi wéeri wéeri.
Am na combat.
Ñang am na.
Su paree na ñëw ñu bëre.
Ak kan?
Mbacke Faye moom su paree na ñëw ñu bëre.
Viva qui sera petit de Makutu de Mbacke Faye.
Yaa ko su paree na ñëw ñu bëre.
Day këf daw daan.
Pourtant nag waaw, loolu de leer na naa ñu. Pourtant nag Mansour, mois de juin bi Dakar mii war naa mën a bëree.
Xanaa moom Combat Petit Lo ak Bouba bu taxawutoon.
Ah.
Moom ak Petit Lo combat la moom.
Ay moromam rek la laaj.
Ay moromam rek la Waaw, moom.
Mook Bécaye war nañ ko mën a leeral.
Waaw.
Mook Mbacke Faye war naa mën a leer.
Loolu combat Loolu combat boobu moom.
Mook daam seen tamit lamb ju neex la.
Loolu caaki Moom Bécaye. Ah, yëngal nan ba yëngal tuur képp.
Waaw.
Waaw.
Du doon combat favori de.
Déedéet, kenn du ko.
Ayca ñu jàll Géejawaay, am nga fa adversaire?
Géejuwaay. Kii la nu mu tudd doomu Balla Gaye bi.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Nangu naa.
Nangu nga.
Loolu diis na de.
Waaw.
Loolu diis na gan.
Abu yow mi dëkk Géejawaay.
Non, nangu naa, moo Youssou Ndour ñu mën a bëri.
Waa ñaatal dañoo pare pour lépp.
Est-ce que tey ngaa laal ndigal, ndigal gën a kii?
Non, man mango fuusaa yooyu du ma leen laal jamono.
Ah non, yaa ngi tooñ nag.
Non, mango fuusaa yooyu
Yaa ngi tooñ, non, yaa ngi dépassé nag.
Mouranda dëgg la de.
Booy Dakar bu dépassé.
Non, non.
Ah, ndigal fuusaa la.
Mais tamit mango ay buru bara lañ.
Tamit wax rek la fi nekkee.
Tamit nag.
Ah, buru bara la kay.
Mais yow ndigal bu daan Jacob Balde.
Waaw, ay buru bara lañ man.
Ah, buru bara la. Ah, buru bara. Dama la ko ay buru Waaw, yaa fi de.
Ndigal bu daan ñagas. Ndigal bu tenir kaw gu de en échec nga ne.
Buru bara Buru bara la.
Non, respecté ndigal nag.
Non, ndigal ak ñoom ñaar combat bu neex la, bu ko bëggee combat la.
Buru bara la. Buru bara la, buru bara.
Man de damaa waroon a xool ndax dinaa jot ndigal def yema doon def rek affaire jaxase yooyu noonu.
Mais
Ah, buru bara la.
Bu dëgg rek neexee.
Mais lii Ah.
Mouranda. Buru bara la.
Mu daan def.
Waaw.
Jamono ji ci làmb.
Non, li mu wax ndigal metti na ma.
Jamono ji làmb.
Buru bara.
Jamono ji làmb bu ñuy wax dëgg rek, xale yi Parcelle, mbëru Parcelle yi, seen espoir yi, booy ndaw yi ñoo gën a pare jamono ji yeneen gox seen i booy.
Ndax lan?
Dañuy entraîné, dañuy loolu, dañoo nangoo joxe seen bopp. Suñu booy Géejawaay yi am newuñu kenn newu ci état. Lii dama koy wax, wax ma lu leen pour leen parce que amul, joxuñu ma dërëm. Maa ngi sonn si ñoom gu dégg bëccëg, bu ma nit saaga ñoo ma tax.
Yaa ngi dégg? Mais xam nga lu seen problème? Nañu dem entraîné ji, am doole, wut doole indi ci làmb ji. Suñu mbër yi, mbëru Géejawaay yi.
Dañuy wax rek, ñoom wax lañ bële.
Yaa ngi comprendre?
Ku bëgg
Parce que tey munoo nekk mbër ne doo entraîné, booy bu ñu sumee ko ci géew.
Ndigal daa dugg na frigo.
Ñoo raw ay pono. Dañoo peer ba jeex. Ci ay xale yu ndaw juddooguñu. Ñoom bi ñuy mbapat, ñoom ko ci jox tey daal toog di la seetaan. Kon tey ñoom bu ñu optee làmb bëgg a nekk ay mbër, dañoo war a entraîner, indi état yi normal ci làmb.
Ok.
Billaahi wallaahi.
Waaw, taxawal, daa mel ni ndigal ay woote. Salaamaaleykum ndigal.
Wax ko yaa ngi ci direct bi.
Maa ngi tuub nag, damaa nekk direct nii Gaston Production. Ñu invité fi Boy Dakar. Maa ngi koy wax nag ne ko ndigal, mu ne non, ndigal benn mango fuusa la.
Fuusa la,
ko ndigal nag moo daan Sako Balde.
Buru bara. Buru bara waxul fuusa, buru bara.
Ndigal noo déglul.
Mu ne ko gofio la, gofio.
Ah non, si si, mi ngi leer. Wax naa ko fi nga jaar yëpp, mais Boy Dakar daa mel ni nangulu la de. Maa ngi lay nuyu ndigal.
Nee na gofio la.
Moo doon maa ngi lay fay.
Ah.
Di nuyu waa plateau bi yëpp. Di ñaan koor jàmm, di ñaan suñu doom lépp lu di ñaan suñu doom
Amin, amin.
Def ko yu sotti ko ci réew mi yëpp.
Amin, amin.
Ah mais moom waxu mbër la rek, xam nga Boy Dakar comme dafa nekk saako bi. Day préféré sànni xel, xam nga ndigal tey cooli cooli lu waaye mën a wax wana wax wana soo jëlee comme àdduna bépp déglu.
Waaw, loolu dëgg la, ku am digal xam ne am nga bis.
Damay neex ku bëreeg man ñëpp xam na. Loolu tax ku ne yëpp boo dégg micro mu leen digal laa bëgg.
Waaw, gone yi bëgg nañ la nag.
Waaw, loolu la demee nag, waaye nag man du ma ñeexu ñebe.
Waaw, yow fàtte naa armée di.
Ndax ba ñagas di soxor awaatam di wër at.
Ñagas.
Ñagas ba muy baax laa ko jël.
Ca Iba Mar Diop.
Kenn gëmu ma gëm sama bopp, du ma ko daan.
Dëgg la.
Mu teg la set kaw.
Boy Dakar, déglul bu baax.
Jacob Baldé bëgg Demba Ndiaye bii. Yàggul.
Waaw.
Moom it yàgg naa bëre moom Boy Dakar, waaye xam nga lu ma nekkul ci combat moom. Du ñëw samp jaaga, day naxante.
Day naxante. Xaara xaara, Boy Dakar am tegal, tegal ci kii, tegal ci, tegal. Waxal ak moom, mi ngi noonu di la dégg, nee na da ngay naxante.
Gaan chef de quartier nga booy.
Jarga loolu la police naan jarga.
Déglu ñu waxtaan.
Chef de quartier nga, ku jaaxle géejuwaay yow lay woo nga waxal ko.
Di daw di dóor di daw, waaw, loolu lépp mooy.
Loolu yëpp amul problème, loolu yëpp si làmb la bokku.
Xam li may wax, xam nga loolu li ko waral mooy mën a wax ak xam am na ay milliards. Waaw, mën a wax wërsëg la quoi, mën a wax xam li ngay wax moo tax ku bëgg a wax wala nga wax ko dara.
Waaw, loolu moo tax man la chef de quartier nga, munoo mun a boor yëpp.
Waaye waxal waxal yow looy dee chef de quartier.
Yow sa carrière jeex na, sa carrière dafa jeex.
Waaw, léegi looy dee keneen ji, xam nga yéen bëri.
Buru bara nga, buru bara nga, déggoo li ma leen wax, dama leen wax ñu ne ma ndigal, man leen buru bara la. Buru bara lu ma koy doyee?
Jànk da ngay déglu, àdduna lay seetaan.
Waaw, loolu laa lay wax, ma ne buru bara kenn doyewu ko dara, xam naa ne àdduna moo may seetaan.
Kon moo dañ taayee bu doy wax comme doyee ma dara, na xool ñu doyee dara mu laaj leen ko.
Kan si?
Ma ne comme doyee woo ma dara.
Waaw.
Da ngay xool ñu ko doyee dara.
Dañ maa proposé, man leen kooku mango fuusa la, ñu woo la téléphone, loolu moo waral lii.
Maa ngi dëgër, maa ngi doyee comme yow da ngaa dëgër.
Waaw, man bu ay góor gu dëgër laa de, man NGB laa dëkk de.
Nga champion, mais da ngaa demoo dikko.
Waaw, merci ba tey rek, mais mango buru bara nga yow, chef de quartier nga.
Aji Maas réewoo leen Aji Maas.
Waaw, merci ba tey, man du ma xaste, mais buru bara nga yow, chef de quartier nga.
Yow maanaam ñi nga tegal ci ay victoire te mënoo génn fi nga nekk mooy.
Mais loolu yëpp ñoo ngi koy sante Yàlla, incha Allahu rabbi danañ génn. Tubaab nee na chaque chose en son temps.
Dama ne doomu aadama bala ngaa xas da ngay xool est-ce que nga.
Tubaab nee na chaque chose en son temps. Ñun yàqamte wuñ dara suñu àdduna.
Waaye yow ba yow nga yaa xam ne yaa ngi jëm.
Ñun waa ba tey rek, man de yaa am mag, yow sama papa nga.
Yow ko fi nekk man.
Yow yaa am mag foofu, yow mi nga xam ne dañ la jël def la chef de quartier tamit.
Nga amee xam nga xam nga fekk nga dem fekk tey.
Ñaaw na de, non, wax jee ngi ñaaw de moo daan.
En tout cas daal lu ma la wax li dégg nga ko, yow chef de quartier nga, wasalaam.
Ndigal nag daa mel ni Boy Dakar da laa umpale de, xamul lu xew de.
Non, umpale na ma, xam na dañoo bëgg a bëreeg man rek, ku bëreeg man àdduna xam na.
Da laa umpale, xam naa ne bu laajoon ñagas wala mu laaj Sako Balde wala armée.
Non, comme Baye Ndiaye mu koy doxal combat.
Ku ma làmb
Ndax Baye Ndiaye doxal combat boobu ñu ñaar.
Mais pare nga pour le 14 juin ci Prince ak Lac de Guiers ngeen bëre?
Yàgg na, loolu yàgg na.
Laa ilaha illallah, même bu dul Boy Dakar ak kan?
Ak ku Yàlla ku ma làmb boole rek, xam nga làmb mbëri moom koo fi toog tudd rek ma yaakaar ne moom daa tekki dara. Noonu la demee quoi, mais yow xam nga ne man la may làmb, man ragaluma kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, yow Waaw.
Waa tey kaf ak ree nag moom làmb moom. Tëbuma kenn, am ma xarit, am ma si mbokk.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñëpp laay jëflanteel, waaw, loolu.
Kontaan naa ci yow sama xarit bi.
Tawfeex moom maa la gën a kontaan di.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf ndigal, yow te nga fee bañ a andi problème. Xaaral, Mbacke Faye moom faaw ma laal ko. Mbacke, waaw, jili Mbacke. Ayca.
Moo Mbacke Faye.
Ayca, demal.
Boy Dakar mi mënut ndigal.
Ah.
Waaw.
Dafa umpale ndigal.
Non, li ma doon xaar.
Yombal na làmb ji te
bëréew maag yow wala kii, mais ndigal mi ma gis nii Ba pare wax na ko wax bu am
Non, pare na pour bëre Boy Dakar.
Nee na pare na pour le 14 juin.
solo. Nee na ko xoolal, nee na ko li nga bëree ci làmb su ma ko bëreen dépassé fii, te dëgg la de.
Waaw.
Mooy li ma doon wax léegi, confirmé.
13 victoire. Waaw, may leen ma tuuti. Mbacke Faye.
Waaw.
Mbacke Faye, maa ngi tuub bu baax nag, maa ngi en direct nii Gaston Production.
Waaw.
Dañ fee invité Boy Dakar, mu ne seen trio boobu nekk Parcelle da koo bëgg a tas parce que nee na daan na Anaconda, daan na Giro Seras, ñu ne ko Mbacke Faye, mu ne maa ko man.
Ab tour ngeen.
Ma bàyyi la nga nuyoo Mbacke, yow de ku la kenn du la jam naa ni ceeb nga dëkk, Parcelle nga dëkk.
Waaw.
Waaw, doomu roi des arènes nga, da ngay dem Canada, da ngay dem France, benn xale du la yeb.
Dama nekk ci yoon nii di dem entraînement quoi.
Ah, yaa ngi ci yoon bi dem entraînement.
Waaw, dama nekk ci yoon nii di dem entraînement quoi.
Laay kii yee pare, kii dafa pare.
Kii Boy Dakar lay tiital de.
Mais la yow Boy Dakar, baal ma jox la ko une minute rek.
Waaw.
Am ah, tegal ci micro.
Yow baal nañ la, baal ñu, yàlla nañu yàlla boole baal.
Amin, amin waay.
Amiin, ñu fekk ay déwén déwén.
Amin waay, balaa déwén nii suñu combat taxaw, yàlla may ma ndam sa kaw.
Ah, loolu yow combat bi, yow combat bi maanaam.
Mais yéen seen combat taxawoon na.
Bu yàgg.
Waaw, mais xaw ma na fu mu yàqoo.
Waaw, déglu ko, déglu ko.
Non, fi mu yàqoo mooy maanaam mu nit mu dafa am ku ko tëggoon, promoteur bi ko tëggoon. Fay ñu 1 million 500. Bëgg ma jox avance 150 000, loolu yenn na maanaam.
Non, non, loolu yenuwul maanaam.
Waaw, loolu yàq combat bi nag.
Bul tudd tur.
Waaw, maa yow waroon nañu bëri bu yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais bu ko yàlla dogalee, incha allah dinañ bëri.
Incha allah, yow jàmbaar nga quoi.
Boy ay professionnel la, waa kër Modou Lo yi.
Jàmbaar nga. Waaw.
Mbacke, mën nga ci Boy Dakar bi dara?
Ah.
Boy Dakar, mën nga ci moom dara?
Waaw, man moom maa ngi fi rek, maa ngi fi pour samay morom, maa ngi fi di entraînement, damay entraînement, maa ngi liggéey. Waaw, bu ma lamb boole nag, incha allah rabbi dañuy bëri bu wax.
Incha allah, yàlla baax na, yàlla suñu combat taxaw. Promoteur yi Promoteur yi gis affaire yi, xam nga, signé ko, incha allah.
Incha allah. Incha allah, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, yàlla motal lépp.
Jaajëf jàmbaar.
Jaajëf, jaajëf.
Mais waa kër Modou Lo yéen tamit seen niveau bi yéeg na, macha allah, xale yi.
Waaw Modou, yow di
Vraiment daal seen niveau bi yéeg na quoi, ndeke de tukki daal day changé lu bëri.
Non, yow jàmm si yow rek, billaahi.
Jaajëf, jaajëf Mbacke.
Waaw, yow jàmm si yow, dama ne si yoon nii sax di dof dem quoi, xam nga.
Yow amal jàmm.
Mooy loolu quoi, na maa ngi ci kii bi, mooy loolu, maa ngi ci tali bi quoi, moo tax.
Macha allah.
Waaw, incha allah, yow mooy loolu, ñoo far yow.
Macha allah. Léegi gars yi, fi ñuy tëjee parti boobu mooy jili, nan nga gisee appelu ndigal bi ak appelu Mbacke Faye bi ci Boy Dakar? Loolu la ñuy tëjee parti boobu.
Non, xam nga li ma waxoon sànq bi mu ne ndigal buru bara la. Ku ko ci doon jàppale man.
Waaw, yaa ko doon jàppale.
Waaye bi ndigal duggee génn naa ci de. Mooy yow, man kenn du ma kenn du ma rey des.
Parce que ndigal dafa
Non, xoolal, kenn du ma rey des.
Ah waaye gars, booy ñoo soxor. Laay la la waa jaa ngi.
Waaye sama
Non, est-ce que ndigal bii la?
Eh, seen ndigal kan lii moom ak armée la, lii yàggut, mais boo amul combat da ngay nekk ci baisse de forme.
Ndigal bii la.
Non, fan yi muy entraîné sax, fan yi moom.
Dafa ñuul kukku xulli ba ak ma ko wóolu.
16 heures ñu dem ñu entraîné. Fan yi moom ndigal dafa respecté boppam ci ñoom.
Te ndigal nag dafa jàpp patron dóor ko ba muy bëgg a dee.
Fan yi moom ndigal.
Dafa jàpp
Patron kii.
Patron kan?
Sa patron.
Kan la?
Noiro.
Noir du sama patron de.
Noiro sa lan?
Sama bopp la.
Mooy yow ndigal jàpp Noiro ca stade Demba Diop. 2 juin 2013, Balla Gaye ak Tapha Tine.
Mooy dee.
Wax nga dëgg de.
Dóor ko dóori met.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yaa ngi woon ca cumikaay di jooy, waxal fii.
Kii de bis bu jëlee sama avance. Ci la jaaree bàyyi làmb.
Déedéet, mënoo ko
Ndigal de waa côté bale yebuñu ko kii.
Ndigal mënoo ko bàyyi.
Ndobin la de.
Mënu ko, mënu ko, mënu ko.
Day soppeeku nag, nii nga koy day soppeeku de.
Barke Seydina Mohamed, kenn dax koo bëri ci làmb.
Non si.
Ndigal sérieux laa bëgg ci moom, sérieux.
Problème bi mooy Ndigal dafa def ay sortie, ñaari sortie moo daan tax xaw ma ñett.
Non, kii.
Xaw a indi tuuti comédie rek mu neex Sénégal.
Mais nag ndigal 4 4 sorties yi mu mujjee def baax na, Sako Balde.
Mu def ko Mais carrière bu baax
Kaw Gourdin. Ah, armée Bulldozer.
Adversaire yu baax bëri ci wane boppam te ndigal
Ñi ngeen lim ñëpp, ngeen lim ñëpp, suñu tegaloon paquet tàngal du ñu màcc benn.
Ba li ngay wax.
Ñëpp.
Fayal ko kilim bi.
Waaw, kilim bi daal Léegi Mbacke Faye, pour ñu tëj foofu, Mbacke Faye, noo gisee appelu Mbacke Faye bi abu ñëw ci?
Fayal ko kilim bi. Baax na. Parce que tey boo ko bot bettee ci appel.
Waaw.
Dugal ko mu war a dem entraînement.
Oh, xale baa ngi noonu.
Communication bi Mbacke Faye Communication bi Mbacke Faye di de tenir.
Il est professionnel, xoolal booy bi.
Suma xarit la ndeysaan.
Mooy wane ni Modou Anta.
Léegi nag sama xale yi ñu ngi màgg.
Ànd ak Ànd ak kilifa bu mat kilifa.
Booy yaa ngi màgg de.
Am na solo. Dina la yar ci entraînement, yar la ci sport, yar la ci diina, yar la ci communication.
Ubbi sa xel.
Mbacke Faye, boo xoolee tey ni mu waxee Boy Dakar, wax naa ak moom ci respect.
Il est correct.
Wax ko ni man musuma bañ sama combat ak yow. Explique ko li tagal combat bi.
Waaw.
Te Boy Dakar dafa nangu ni dëgg la, loolu munul doxal mbër. Parce que mbër munoo ko dégg ak moom yenn cachet yi 1 million et quelque. Ba pare bu ko jox avance cent nangam mille. Mooy wane ni kon yow pareegoo pour bëgg combat bi.
Au moins boo ko joxul 50% sax, xanaa au moins nga jox ko 20%. Ah, deseel ko benn kii bu demee signature nga jox ko sax, joxaat ko. Kon combat boobu ñoom ñaar ba tey bañuñu ko, bëgg nañ ko. Ah, man daal ñaari combat yi moo daanta. Jàpp naa ne ñaar yëpp a neex.
Abu.
Waaw, vraiment.
Ñaari appel yi.
Waaw, ñaari appel yi. Ndigal fan yi moom xam naa peut-être dafa yedd boppam ci làmb, xam ne ci làmb la bokk. Fan yi gis naa mu respecté ay entraînement am bu baax a baax. Ndigal mbër la, ndigal kenn tax ko bëri ci làmb. Mais nag làmb da nga koy respecté, jox ko li mu soxla. Ji nga làmb saa boo ko bàyyi mu bala toog jàpp boppam. Saa boo ñëwee nag bu ko def caaxaan wala bu ko def yëfu comédien, ci comédien rek la ñuy placé. Mais ndigal combat yi fi mujjee bëree ay ndaanaan la bëree daan leen daan. Ku sa palmarès Jacob Baldé bokk. Ñeneen ñi daal ci bokk, kooku ndaanaan la. Kon tey moom Boy Dakar combat la boo xam ne combat bu neex la vraiment. Ku ci mel ne tey Alburax bu ñu ko bëggee ci Prince la de Guerre 2.
Le 14 juin.
Le 14 juin day daal di jaadu.
Dëgg la.
Bu ko tamit bu même bu ko tamit.
Gaston Production le 7 juin.
7 juin bi. Combat bu jaadu la vraiment. Su ko Voilà, parce que kii xale la quoi.
Mansour Ba mois de juin, Mbaye Gouy Gui.
Te moom Mbaye Gouy Gui bu duggee si journée boobu day nekk.
Waaw, buñ départ andoo, waaw.
Dañuy départ.
Mën nañoo tëj Ndakaaru.
Mën nañoo tëj Dakar. Parce que tey boo ko dugalee si journée boobu noonu tey ñang baalu ñëw indi fay trio moom ak Mbaye Gouy ñu bokk benn tribune. Ah.
Wala nga laal Mbacke Faye ak Boy Dakar laal kii.
Mais loolu mais loolu day gaaw, Loolu day neex vraiment, loolu day neexal lamb.
ñang baaloog kii Mbacke Faye.
Parcelle dañuy génn.
Ah, Parcelle dañuy génn.
Dañuy génn. Te puis Mbacke Faye xale boo xamante ne nii Modou Anta. Ah, bu ko Parcelle jàppalee mu
Non, luy loolu champion la Mbacke yow.
Bi muy bëree mu naan ko sa dama gis ne sa bëree amul seen morom ku koy bëree.
Non, jàpp mu jeex la.
Doguma la de, mais musuma xalaat ne si àdduna danañ toog ba wax suma combat Mbacke Faye parce que cër bu ma jox.
Waaw, feeñ na ci nag.
Yàgg na mais du tey quoi.
Waaw.
Loolu dafa yàgg.
Moom dafa joxe cër nag Mbacke.
Su may nuyu ñaari loxo la may nuyoo.
Macha Allah.
Seydina Mohamed.
Macha Allah, daa respecté nit.
Waaw, daf ma respecté. Musuma xalaat ne tey danañ dem ba wax affaire lamb suñu diggante quoi.
Macha
Waaw, parce que cër boobu noonu dama ko gis ci moom quoi.
Macha Allah.
Mais lamb mooy suñu métier. Ñun ñooy mën a mayante xaalis suñu biir quoi.
Macha Allah.
Waaw, moom jàmbaar la quoi.
Macha Allah, ayca Abu, boo daaneelee ñu dem.
Waaw, Mbacke li may wax nee naa na ko Parcelle gën a bàyyi xel. Xale la bu respecté lambu, boo xoolee xale moom day màgg. Mbacke Faye ton na ne mbëri.
Waaw.
Di taay mbër li ñuy soxla ci mbër. Mu ngi ci moom. Et puis bëre bi yaatu na parce que gis naa ne même bi muy bëre maa ko tuddoon ne ko yow yaay vivacité, rapidité.
Vivacité.
Waaw, man ko Mbacke Faye doo ñu yàggal. Dañ doon daw jëm këf da.
Waaw, macha Allah.
Mais nag lamb nag des fois da ngay ñëw ak anam yow combat moom buubaa dafa ñëw xàmmee ñu Mbacke Faye. Bëriwul, xeexul. Voilà, mu ñëw noyé ñu daal koy jàpp.
Yooyu day bokk ci làmb.
Day bokk ci làmb bi.
Macha Allah.
Yoon dafa feebar. Ay Waaw, prévision la.
Te daa ñëw daan. Bi muy bëreeg Madji Madji, bi muy bëreeg Petit Ba, Daouda Sandis, ñoo ñëpp da leen a tegle daan leen.
Da teg daan mbër la.
Macha Allah.
Vraiment combat bi bu taxawee combat bu neex la.
Macha Allah.
Waaw, di ci woo promoteur yëpp vraiment.
Macha Allah, am na solo. Laari si bu fekkee ne yemb na ñu dal di xooli combat Boy Dakar ak Garo Gar. Combat bi nag xaw na gudd, même également combat am ak Ronaldinho xaw na gudd, mais laari si bu fekkee ne yemb na rek ñu tënk ko ci benn une minute rek wala benn quelques secondes rek, bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi waxtaan ak ayca. Kon dañuy dellu bu ayca ñu dem seetaani combat boobu daal di dellu si muy combat Boy Dakar. Ay ko son bi.
Waaw, Boy Dakar mbapat mi la bëgg. Boy Dakar mbapat mi bu ko forcé, boy bi daa xam fa mu baax. Ay déedéet, ñoragul. Te pesal ba mu leer. Waaw, tojal ba mu leer. Ay kii loxo bi dese naa diis de. Wop pop pop pop, foofu nooy na, téye ko foofu. Bu épercule yi jeexee nga ñàkk. Waay waay, demi flexion lay def tibb. May loolu Boy Dakar gaaroo gaar lii la defoon. Day jeex de.
Mi ngi koy forcé de.
Boo duggee ba sës booy génn mu lay dabu. Déedéet, gis na la. Ba loolu lay bañ. Ilaha illallah. Pop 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 pop, ay waay Samba. Loolu lay bañ, da lay daan. Waay ay waay Samba. Loolu lay bañ.
Dina ko daan.
Bu lii la mën.
Yegg sori na. War na ko ndomba.
61 appuis. Waxoon naa la.
Jaay bakkanam.
Pop pop pop, lu ma si wax du deñ.
Gaañu na waaye daan na.
Combat ngi wala combat nekkul. Ne woon naa ko Modou Mbaye woo nga ma si combat boo xamante ni bu ma si paree nga xam ne làmb gi ba ma.
La ilaha illallah.
Wop pop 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 pop.
Boy Dakar daan na, gaañu na ba sonn.
Ren ku amul ren maa xam. Naa leen gaañ de ñii. Xoolal kee daa bëre ba nit ne ko ba max mu ne jàndan.
Xoolal ma ñaar ñëpp.
Jàppante waat, mais Boy Dakar bi li muy xeex xanaa da koo réer tey. Boy Dakar tey sa xeex baaxul de.
Baaxul de. Na mooy li muy def. Ñu ngi seetaan jël bu ko yëm ci àdduna.
Mbaa door mu daan du am jàpp. Oh, lii lan la?
Lii la bëggoon.
Luy xew?
Du ko si daan de. Du ko daan.
Njambali mu xam lépp dëgg du ko ci daan, dañuy génn. Waaw, gis nga du ko ci daan pël.
Loolooy rokos kaane.
Te bu ma jóor raad yu la koy xar jéppel.
Waa eh.
Moo dama bàyyi Boy Dakar tey. Makar mayuma ci la mayuma. Di nga ma mayu wala doo ma mayu? Troisième avertissement